Merci.
Émission bi jeex na te on a largement débordé.
Oui.
Grand, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Di la gërëm, grand Thier.
Oui.
Grand Thier nag, yow bëgg naa les samedi ngay ñëw jaar.
Xam nga nag man.
Ah non, mais il faut nga ñëw les samedi.
Fii sama kër la, xam nga.
Waaw, fii sa kër la.
Fii sama kër la.
Fii sa kër la. Nee na tuuti yow, on se retrouve mardi. Grand Moustapha moom bëgg nañu balaa koor gi di jeex yow tam nga ñëwaat.
Incha Allah.
Fekk na yëf yi gën a jël forme.
Gën a jax, waaw.
Gën a jax. Waaw, bëgg nañ daal balaa koor gee jeex nga ñëwaat benn samedi, ndax xam nga yow moom boo ñëwee te yax Thier am ngeen débat bu intéressant.
Waaw.
Waaw, am ngeen benn xëccoo boo xam ne nii day baax ci plateau bi. Day ñu kontaan ci recevoir la. Am na yu bëri ñu bëggoon wax nag, waaye sujet bari, temps bi gàtt, waaye lu neex du doy.
Wallaay wallaay.
Gannaaw ñu remercier la, bàyyi la nga tàggatoo, yow yaa tëj émission bi.
Jërëjëf Aïssatou, xam naa ni moom koor moom, ni mu métti, yow yaa may mën a yëkkati.
Wallaay, xam naa loolu.
May def ay nar mu ne May def ay émission, mais on n'a pas regretté quand même.
Wallaay, xam naa ko jaay.
Neex na lool.
Parce que tamit bu fekkente ne bi am nga lu tuuti loo xam, war nga ñëw di ko partager.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, xale yi xam. Parce que Sénégal bonuñu. Dañ leen a kii rek, dañ leen a gërëmal rek. Waaw, te loolu il faut ñu fexe ba ñu gindiku.
Dëgg la.
Te tey débat bi, niveau bi élevé na. Amuñu temps sax débat bu bari.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne il faut ma maag Thierno.
Waaw, ngeen lijjanti ko.
Waaw, ñu jonjowaat ci. Ak yooyu, mais daal am na loo xam ne moom bëggoon naa ko wax moom. Ñii waa sàmm jikko yi koy xawma.
Waaw, gis nga boobu boobu sax.
Ñoom il faut ñu jéggalu Macky Sall. Te parce que bu ñu ko jéggalul, ak xam ne leen topp.
Dëgg la.
Parce que dañ ko jiiñoon fii nii day bañ a criminaliser góor jigéen.
Keroog dégg naa ñu lay am Naa mu naa ñoom durcissement rek doy na.
Dafa am agenda. Voilà, donc c'est-à-dire que la leen Macky Sall waxoon, ne leen ne li fi nekk nii doy na. Ah, mën nañ ko kii, xëy na mën nañ ko aménager wala ñu leen ñu waxtaan sax bu leen kii.
Ñu bañ.
Ñu bañ. Je pense que amee nañ ko àq.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp d'accord nañ góor jigéen jamono yonent Yàlla Lóot ba léegi, ba suñu jonete yi, ku ne xam na ni Yàlla mi nga xam ne am na doole, su ko neexoon kenn du fi def lu bon. Mais lu bon mooy mujj ci àdduna.
Dëgg la.
Kon ñoom war nañu jéggalu Macky Sall bu baax ci affaire góor jigéen. Loolu moom je te ndax tooñ nañ ko ci ba ci kanamu Yàlla.
Waaw, tooñ tam askan wi.
Ndax bañal na ko Obama, bañal na ko le premier ministre canadien de façon diplomatique. Kon tey bu ñu nangoo am ay aménagement, ça veut dire que dañ ko doon politiquer. Loolu mooy li nga xam ne moo Mais bien sûr.
Ñu nangul ñii lañu bañaloon.
Li ci tegu aussi, may wax président Bassirou Diomaye Faye na moytu bu baax. Bu fekkee président Macky Sall dafa bëgg a nekk secrétaire général ONU, na ci taq rip. Ndax bu ko bëggee nekk, ah, li may wax sànq nii, dafa am ñoo xam ñoo koy décider. Te ñoo koy décider ñëpp, gisuma ci bu ko ci ku ciy wax déet. Bu ci Sénégal waaye di.
Très important.
Ndax liñ ko bëgg a jiiñ ñi, Yàlla atte leen. Ndax Yàlla nee nañu xaw ma 80 personnes yi moo kii moo leen rey xaw ma.
Waaw.
Waaw, léegi ki dee Rosso ak étudiant bi nekk fii, Diomaye Faye moo leen rey.
Ak ki dekk tata bi.
Dëgg dëgg.
Ak ki waaw, ku leen rey.
Ci événement yi tata bi.
Non, léegi sax bii sax seen nguur la. Yi may wax nii.
Non, même temps yooyu sax.
Voilà, am na xale bu dee ci Rosso, am na barki dem, am na xale bu génn àdduna fii, ku leen rey. État bu ñëw di nga am ñoo xamante ni bii day génn àdduna ci sa régime. Donc bu mu fexe ba Sénégal bu mu ci wayee di. Bu mu ci wayee di. Ndax ñoom bi fi Macky Sall di nekk, dañoo neexoo bu baax. Mujj gi neexoo nañ bu baax.
Waaw, bu loi d'amnistie am.
Voilà, ba loi d'amnistie am.
Ba ñu génn prison ba nekk président.
Te defe naa ne bu yëkkati woon loi d'amnistie bi, ragal naa ni kii remplacé Macky Sall ci kaso bi leen di bàyyi ba ca kanam.
Ousmane Sonko wax na la ko bi mu génnee kaso.
Waaw, mi ngi
Non, wax na la ko bi mu conférence bi mu def bi mu génnee na.
Donc moom na bàyyi xel na ko Sénégal gënal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Parce que mbir mi xel moo ko lijjanti. Te àdduna bi ñu xam ne Sénégal lu tuuti la fi. Li ñu teg ko ci àdduna économiquement, politiquement, militairement amul solo. Te moom dafiy jóge. Donc bu fekkente ne bi Yàlla dogal na ñu war a am poste secrétaire général ONU, buñ ko jéem a xañ Macky Sall, bu ñu toog sax fu ñu waxee yooyu. Ndax comprendre nañ nag seen difficulté. Mooy ginnaaw li ñu fi yàq Macky Sall yëpp, Bëgg a défendre candidature am. Xam naa ne c'est une difficulté. Ba dafa mel ni Ponce Pilatisme la ñuy def. Mais loolu na ci génn. Un président de la République day jël de la hauteur. Même si il prend des vertiges. Day jël de la hauteur.
Bien dit.
Donc loolu bëggoon naa ko wax muy beneen message. Te it nag di ko wax ni, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko ak gouvernement am yóbbu nañ Sénégal ci niveau yoo xam ne fekkuñu ko fa.
Wallaay wallaay. Déedéet.
Sénégal bi ñu peindre bi muy yegsi amul. Parce que 12 000 milliards la Macky Sall lépp def ci li mu def yëpp. Ñoom ñu ngi ci 10 000 milliards.
C'est vrai.
Ba pare delloo ñu ci niveau lu Somalie ak Soudan ak yu kenn xamul, ay réew yoo xamante ni bii sama waay ñu nag ñoom suñu diggante océan Atlantique xëyoon na ci wàllu développement. Donc loolu également na ci bàyyi xel bu baax. Su fekkente ni bi Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, bëggul dem, bëggul constater échec am, wax dëgg Yàlla mu woo ko jàngal ko Fatiha.
Wax dëgg Yàlla.
Mun na ko jàngal Fatiha.
Mu dem noppalu ji.
Mu dem wutal ko sortie honorable.
Pour un plus grand bonheur.
Mu dem, parce que Sénégalais yi ëpp li ñu doon doy ñoom Ousmane Sonko doy moo fi gën a rafet ak moo jantal ak moo def ni moo projet. Li ñu doon doy Sénégal mooy fekkoon na Sénégal ci benn niveau, mu yóbbu ko ci niveau bu ci gën. Donc loolu également na ci bàyyi xel, parce que su ko deful,
Ñooy ànd.
Ñoom ñaar ñooy ànd dem.
Ni ñu àndee toog Noonu la ñu àndee dem.
Te xëy na parce que situation yu mel nii, Sénégal yi duñ toog di croiser bras di ko seetaan, ndax li xew université dina xew feneen, parce que koo bëgg revenir ci ay akeem, mu taxaw nag jaayante ak yow, na reprendre pays bi. Li ñu moom ci ay avantages, nañ leen ko delloo. Les ressources publiques là, Pastef moomu ko. Kooku aussi il faut ñu mu leer ni xaali alalu réew mi du alalu Pastef, comme nekkul woon alalu Macky Sall, nekkul woon alalu Senghor. Réew mu baax lañ leen jox. Nañu góorgóorlu ba fekk bàyyi fi réew mu baax. Mais ku ànd ak yow nga xeex ko, ku àndul ak yow ak lu mu mën a demee nga ne moo fi kii. Yàlla mi nga xamante ne bii sax moo ñu sàkk mën nañoo rey tout de suite. Ñëpp àndu jong moom. Am na opposant fii ci kaw suuf.
Dëgg la.
Te reyu leen.
Déedéet.
Donc loolu nañ ko nangu. Dëkk bi, wax dëgg Yàlla, Sénégal réew mu mag la. Lii xew ci xale yi Maroc, lu yomb rek la. Waaye nag li muy wane mooy nag seet nañ seet li ñuy wax. Donc fii wax ay buuru Màkk lii la, kii lii la, buuru Maroc lii la. Te yow ku la joxoon kaamil mënoo ko war.
Nga xam dara.
Dafa am wax yoo xam daf ñuy dab. Moo ñu dab ci Maroc, moo ñu dab ci France, moo ñu dab sax ci nga Trump, États-Unis.
Wallaay mooy.
Léegi Sénégal am na fu ñu ko dugal encore, parce que ci ay waxu kenn xam.
Wax ay waxu usu rek.
Donc loolu mënul nekk di continuer. Ousmane Sonko tey jii nekk le problème du Sénégal. Pour terminer nag, wax dëgg Yàlla, ñu xoolaat problème mu xoolaat problème justice bi, parce que nit ñi duñu ay xar. Xar sax dañ ko war a respecté, ndax boo ko yeewee fenn di nga ko jox xont. Ba kii, mais Abdou Nguero, Modou Fallo, Moussa Ndiaye ak keneen ak keneen, ay nit yoo xamante ni da nga leen téye prison pendant 11 mois, un an, plus d'un an, du am procès.
Wallaay daaw du am.
Loolu lu mu doon?
Yabaate rek ak.
Su waree bu Farba Ngom waree génn, nga dem créer ji ngeen di ñaari portable. Un ministre de la justice boo xamante ne bi du respecter présomption d'innocence. Donc je pense que nañu reculer ci yu bare bare, parce que léegi dañ la mën lañ jox pouvoir, te léegi li xew mooy écourter ay pouvoir. Nit ñi amatuñu yenn patience yi. Loolu nanu ko xam. Te it ñi nga xamante ne bi dañuy am des voix discordantes par rapport ak ñoom, nañ leen déglu. Li ñuy wax am na loo xamante ni dëgg la. Bu ñu toogaat ba nekk ci opposition bi naan pourtant waxoon nga dëgg, naan ay sori ni mu demee wala et cetera et cetera. Nguur lu gàtt la, période bu gàtt la. Boo koy ñàkk doo comprendre sax li tax nga ñàkk ko. APR, il a fallu ñu gérer donc kii maladroitement dossier Adji Sarr, mais lii yëpp moo leen koy indil.
Dëgg la.
Ni ñuy gérer ay Aïssatou de fois, di ko gérer ay Abdou Nguer rek, di ko gérer ay Farba Ngom, ñoom tamit moo leen fi jëlee.
Dëgg la.
Donc loolu na ci président Diomaye, parce que dootuñu wax Ousmane Sonko, parce que Ousmane moom li mu nekk mi ngi ci.
Xam na ni moom candidat bi moom yooyu affaire candidat, xam na ni mu mënatu la jàll. Moo tax boo gisee muy wax yenn magistrats yi, parce que du jàllale, xam nañ candidature du jàllale. Xam nga waxoon nañ fi mooy Cour suprême nangam nangam révision, ban presse la ñuy révisé. Comme xam ne nag léegi cere ji du ma ci lekk, naa ci xëpp suuf, loolu na ko bañ. Loolu daal assez du la gërëm encore une fois.
Merci grand.
Di gërëm bu baax mooma, di gërëm ci vraiment j'ai aimé débat bi, jël na niveau. Tey sax ay set dugal affaire am yi tey moom.
Non, yéen ñaar bu ngeen toogee moom.
Dugalul affaire am yi.
Damay yaru.
Dugalul affaire am yi. Vraiment ça a été un plaisir.
Le plaisir.
Waaw, Yàlla ñu def kooru jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kooru jàmm.
Amiin, en tout cas kontaan nañu bu baax.
Bu dee rek jàmm, vraiment lii Yàlla na.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Au moins man demee na jàmm. J'espère aussi dootu fi nekk di Loolu rek déjà.
Voilà.
En attendant 2029, ñoom ñëpp ñu ànd ñu dégagé. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, grand Moustapha Diagne, pour sa disponibilité.